Sa teewaay ci bés bi ak délégation bi nga andi. Waaye bi mu ñëwee yàgg ci salle bi lool, ñu ànd ak délégation monsieur le ministre de l'élevage doon leen présenter sujet yi gars yi exposé lépp. Yaa ngi toog ci salle bi, ñu ne jox na la bés bi, njukkalee la ko. Ali Godio wax na ko léegi, amul loo daju ci élevage, rawatina ci xar yi. Bu ñu dajalee association bi jox la bés bi, dara taxul ñu jox la ko, njukkal tax ñu jox la ko, nga mate ko sëkk. Ñu koy ñaanal yow, Yàlla Yàlla guddalu fan, may ko wér, may ko kàttan. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore gétt yi, présenté bi seeni ay xar léegi. Ci loolu nag, Ali Godio, xam naa ni comme représentant maire bi ñëwagul, dama bëggoon rek nga wax ñu association bi nu mu demee ak lu ko tax a jóg. Ñu joxe kàddu yi, bëggoon nañ ci kàddu yi ñu jiital ci monsieur le maire. Bu monsieur le maire pare ci kàddu, daañu jox kàddu gi président association des éleveurs de Daara Jolof, mu yëkkati fi kàddu. Monsieur Waly Ndaw di président ADEL bu Linguère dana fi yëkkati kàddu bi. Bu ca noppee, parewul bési tey bii de Alaaji Ngar Jaw dana fi yëkkati kàddu. Bu nu fa jógee, inspecteur de l'élevage monsieur Mamadou Moustapha Cissé daa fi yëkkati kàddu. Bu ca noppee nag, ñu jox nag ki nga xamante ni moo fi teewal le ministre de l'élevage et des produits animaux, monsieur Samba Ndiobène Ka, muy Alaaji Papa Sara Ndiaye, dina fi yëkkati kàddu. Bu ko defee, communication bi ak waxtaan bi la cay ëpp solo lépp, ñu jël nag kàddu gi yëpp jox ko nag docteur Mame Balla Sow mi nga xamante ni mi ngi fii ci centre de recherche géotechnique bu Daara, moom it mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni mooy élevage. Kon Ali Godio, représentant du maire, gisaguma ko léegi. Pour gàttal rek, kaay wax ñu lu tax a jóg association bi. Bu ko defee ñu dugal son président Ali Godio.
Baat asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi nag mën naa am du gudd, parce que lii tax du gudd, association bi ñuy wax ay Seexuna Jóob bii moo ko jiite. Yàlla dogal na ñun lan dénk li nga xam ne moom mooy communication ak information, te am na ci loolu bëgguma di ko laal ba moom bu jógee du am lum yëkkati. Association bi nag, li ko tax a jóg mooy di yëngu ci wàllum élevage, muy élevage laadum bi. Élevage laadum bi bu ci yëngatu, pour nga am reconnaissance, foog nga am li nga xam ne moom mooy organisation. Organisation nag mënut a génn li nga xam ne moom mooy association. Ay xale yu ndaw ñoo ci nekk, ci dëkk bi lañ juddoo, yaroo fi, jël seen teraanga investir ko ci. Parce que dama koy faral di wax, am na ñoo xam ne élevage leen sagal, mais am na ñoo xam ñoo sagal élevage, parce que fi niveau bi yegg, borom barke ñoo ko fa yóbbu. Ñi fondé élevage, buñ ci defee ay millions bëriwul. Bi Yàlla dogalee, ki nga xam ne moom lañ tudde bés bi muy Baye Ngagne Diaw, association bi biñ ko créé, defoon nañ fii benn panel ci jamono yële jàll. Ba fan yee, ki nga xam ne moom mooy président bi mu xalaat bi, président maanaam ñëpp fi la dëkk, fi la juddoo, fi la dëkk, fi la juddoo, muy Cheikhouna Diop mii. Parce que dëkk bu fekkee dañ faa ñëw di fa liggéey, am fay employé, dëkk bu fekkee dañ faa ñëw investir fa li nga xam ne moom mooy sa alal ci lu demee nga sax ak kër, kon ca kër ga, ca dëkk ba nga dëkk. Te juddoo ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, moom moo ko gën. Yàlla dogal mu ñëw investir fi alal, di yëngu ci wàllum li nga xam ne moom mooy boulanger.
Ay employé, parce que tey boo ko xooloon lu gàtt gàtt am na 15 employé wala 30 employé ci biir dëkk. Ñii di liggéey di jox seen famille, ñii di liggéey di jox li nga xam ne moom mooy seen i waajur. Kon loola sant Yàlla. Élevage bi bin ci yëngatu muy élevage laadum, ki tudde bés bi la ci fekk muy Baye Ngagne Diaw, parce que dama koy faral di wax, boo génnee ñoom Ngagne Diaw ak Moussa Lo ñooñu, gone yi fi des ñun ñoo leen njëkk ci élevage bi. Moom mii ñoo ko jiitu ci élevage, mais jiitu ko benn yoon. Bokk nañ ci ñi ko njëkk jaay xar, mais dañoo xawoon a tardé ci élevage boobu parce que maîtriser woon li nga xam ne moom mooy ligne yi ak li nga xam ne moom mooy capital génétique. Parce que waxtaan wi xam naa xaju ci. Li fondé élevage bi ay maal lan, te maal yooyu ku nekk daa am loo fort, am loo faible. Biñ ci dugg maîtriser wul ko woon. Mu am ak relation Serigne Moustapha Guèye bu Louga. Keroog bi muy dem Louga, man ak moom ñoo ànd ci oto. Ñaari xar yi mu ko njëkk a jaay muy Baye Fall, beneen ba fàtt naa Touré, man ak moom ñoo ànd. Keroog bi muy koy jaay àll, man ak moom ànd. Ay doomam ñu ngi ci dëkk bi. Loolu gàtt gàtt am na ñu ko yor seeni mbaar, am ñu yor teraanga. Bi ñu demee ba suñu xel del si, ñu ne li dëkk yëpp am war nañ koo am muy association, parce que ñun ñi bokk ci association bi, am na association yu bokk, parce que moom mii baaram bokk na fa. Association bi ci li ma jàpp te xalaat mooy intérêt bi ñun waa daara la, waaye du moom, parce que lu ko war ci élevage rek def na. Bu fekkee pour reconnaître ci élevage, reconnaître na, parce que buy exposé adam nga xam ne salon international la, loolu reconnaissance ci élevage weesu. Mais fexe nañ ba am association bu jiitu lam ca man ci dooleem ak léppam mi ngi ko ciy def. Membre yi bokk ci association bi yëpp ñu ngi toog, mais suñu jubluwaay ak suñu objectif daa mel ne buñ ko atteindre toon tamit tey ñu ngi ci yoon, parce que lii ñu organisé du woon foire, du woon exposé xar yi, ab panel la woon rek. Docteur Mame Balla ñëw waxtaanee ñu li nga xam ne moom mooy environnement bergerie bi, waxtaanal ñu ci li nga xam ne moom mooy capital génétique. Nga xam ne léeg-léeg bu may jooy ci kaw naan dañoo amut ab docteur, da naan ma xanaa dëkkoog Mame Balla, lu mu la wax ci xar kenn du ko dindi. Boobu ba léegi nit ñuy jàppale ci association lii nag. Jubluwaay bi mooy relancer woon association, jubluwaay bi mooy nit ñi gis xar yi, parce que am na ñoo xam ne jël nañ ay millions investir ko ci xar yi. Cheikh ñaan mi koy dégg gis ko tey biñ ko indee ci centre bi, ñëpp gis nañ. Léeg-léeg ni dox ba mu yàgg sax ne xar yi est-ce que daara la nekkoon. Kon mu mel ne ñun association bi, wax dëgg Yàlla, atteindre li nga xam ne moom mooy suñ objectif.
Jërëjëf.
Li ñuy ñaan daal mooy li nga xam ne moom mooy daal élevage léeg-léeg may yàggale foofu rek, mooy wàllum fiiraange ak wàllum jalousie, Yàlla bu ñu dal, parce que léeg-léeg mooy xaw a tàqale li nga xam ne moom mooy élevage. Association yu bëri yëpp looloo ko indi, ku mel rek dem créé waat beneen association. Loola Yàlla bu ñu dal ñun waa daara. Li ñuy wax élevage partage ñu ci, parce que ku ci yor mâle, ku ci yor ab femelle, foo ko bëgg a tëbloo, boo demee mu tëbal la. Loolu moom mooy partage. Léegi bi ñu wër war na leen fi ay femelle yoo, ay xar yoo xam ne gétt gën juddoo mâle ba nekk. Loolu li éleveurs yi fooyee dëkkal nañ ci seen bopp muy partage. Loolu daal moom moo sababoon association. Kin jox bés bi nag war nañ ko koo jox muy Ngagne Diaw, parce que ñoo njëkk a tëgg foire fii. Xam naa ne boobu mooy ay année 98 lay 19, jàpp ma date. Moom ak mag ñam àndoon nag indi fa ay xar yoo xam ne ba léegi dañ koy waxtaan. Li tax àdduna garaaw wala buy dox, boo bëggee dem da ngay dox ànd ak moom. Keroog bi Tafa Ñang jëndee ci Moussa Dia am xar 30 000, ba ma ñibbee suñu kër añu, dama ne mboote mu ndaw nun ci def 30 000. Léegi jël 2 millions def ko ci xar, du dara ci ñun. Kon sant Yàlla, ngeen fexe daal ba ñaanal, parce que ay ndaw lan. Li may wax, élevage bi kenn def ko li nga xam ne moom mooy métier, passion rek la ko éleveurs yi def, jël seen alal liggéeye ko ci leneen, def ko ci xar yi. Loola ñaanal nit ki ak encouragé rek moo ci des. Président bi nag, bu ma doon wax ci moom, mën naa wax ci moom ba suba. Mais foofu laa yemal samay kàddu almaan.
Jërëjëf Ali Kodio, defe naa ni wax bi rafet na tey nag ni ko waxee làmb na fépp. Léegi di maire gisuñu ko, nañu jox kàddu gi président AED bi nga xamante ni mooy Association des éleveurs de Daara Jolof, mu di sunu xarit, sunu doomu ndey Cheikhouna Diop. Cheikhouna, kàddu gaa ngi noonu.
Bopp bi ba ci ñi ci mujj dugg ñëpp ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñu ngi dalal Ministre bi ak ñi nga xam ne ñoom la fi yebal, jiital ci bopp bi Pape Ndiaye Diop, moom tam ñu ngi koy dalal jàmm ci biir association bi. Bu loolu jàllee, ñu ngi dalal suñu bàyyi Ngagne Diaw. Moom tam bi ñuy nekk Linguère daa dañ jóge Linguère rek di ñëw fi di ko seet ay xaram. Xam nga kon kooku yàgg ci élevage. Te li ñu ko tuddee it, bi ñu ko tuddee maam tànnuñu rek tudde ko, dañoo xool ba xam ne yaayoo na ko, ñu tudde ko. Moom tam ñu ngi koy dalal jàmm bu baax. Maa ngi nuyu, maa ngi dalal waa ADEN bu Linguère. Ñoom tam suñuy mbokki éleveur lañ, ñu jóge ba Linguère, yàgg fi lool. Fan yi jàll rek ñëwoon nañ fi. Daaw bi ñuy def foire, invité ñun ñëpp, amul fay box, dañuy ñëw rek dugal, ñu yoral ñu wàllu njaayeen bi yëpp, moom ni njaayeen yi soxla lépp ñu yoral ñu ko. Ñu koy rafet lool, di leen sant ñoom, di leen gërëm, di leen dalal jàmm. Di nuyu, am na suñuy mbokk association yoo xam ne dañoo waroon ñëw, xam naa ñu ngi ci yoon bi ñëw, mel ni waa ANET Touba ak waa Antenne. Di nuyu Ablaye Sarr mi nga xam ne si moom moo bawoo ci groupe bu ñuy wax L'Arme du Monde, Élevage du Monde, groupe bu nekk Dakar, moom mu nekk seen représentant, jóge ba Mbacke Bawol, xëy ñëw fii pour couvrir bis bi. Di nuyu Mame Balla Sow ak docteur Cissé, di leen dalal jàmm yéen ñëpp daal. Wax dëgg ñu ngi bëgg nañ ci yéen loolu daal. Wax ji nag dama ko xaw a ma ne.
Defe naa ni.
Di jiital si nuyoo boobu le représentant du ministre, mi suñu xarit, mi suñu frère Pape Sada Ndiaye. Di jiital si nuyoo boobu inspecteur Cissé, moom nga xam ne moom moo fi nekkal wàllu sàmm ci Jolof. Di jiital si nuyoo boobu le docteur Mame Balla Sow, moom mi nga xam ne moo nekk fii Sénac bu Daara. Di jiital si nuyoo boobu le président de AED, mi suñu xarit Cheikhouna Diop. Di jiital si nuyoo boobu le parrain, mi suñu papa Ngagne Diaw. Di nuyu mbooleem exposant bi nga xam ne ñëw na fii wane juróom. Di nuyu invité yëpp, di leen jaajëfal. Di wax na rek mbégte la ñun ñu assister si panel bi. Lu tax? Parce que daaw ñu amoon benn xew-xew bu mag mi foire, première foire di Jolof. Tuddee woon ko foire de Linguère, mais foire di Jolof, Jolof dafa yaatu. Waa Daara nag am taxawaay bu mag a mag bu ñu ci def. Keroog daaw ku ñëw si foire bi xam ne Daara moo jëmal foire boobu, ni leen si remercier. Moo tax ba ma Cheikh naa waxee ne le 11, le 13 ak 14 bi am nañ benn activité, dana ko ñun incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ñëw, parce que fépp ngeen woote rek ñu ngi seen wet. Di wax aussi ne lii mooy force élevage. Aali wax na ko si ay waxam, parce que éleveur day yaatu, éleveur day oyof, éleveur day nangoo partagé. Donc loolu mooy force élevage. Di wax ne leen daal ñu ngi koy defal bu baax a baax. Di leen invité incha Allah le 26 bi am nañ foire, deuxième édition foire di Jolof mii di 26 au 29 Linguère bu neexee Yàlla. Ñu ngi tàllal daal bépp éleveur boo xam ne daal mi ngi si tudd Jolof, ñu ngi lay invité si foire boobu. Di leen jaajëfal, wasalaam.
Waly Ndaw, wax ji rafet na.
Gannaaw bi ñu nuyu, ñoo ngi nuyu mbooloo bi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu suñu rakk wala suñu doom muy Pape Talla Ndiaye bi nga xam ne mooy président des ministres. Di nuyu Cheikhouna Diop mi nga xam ne tey moo jiite waa AED. Di nuyu ñi ci saal yëpp, di nuyu transporteur yeeg waa CI Sagal Xar yi nga xam ne ñoom laa ànd ak, ku ci mel ni Abdou Wahab Sall, GIE Sagal Xar la bokk, ak Makumba Komar ak Moussa Lo. Yàlla moom dafa xaw a jagate, mais waroon naa ñëw, mais Yàlla dafa jagate moo tax ñëw, ak Moussa Dia ak Moussa Mbaye, ñooy ñëw waaye GIE Sagal Xar. Transport bi nga xam ne bii moom moo doon sama liggéey, ma jiite woon regroupement bi fii, nekkoon président bi, jóge fi jox Baba Diaw, Baba Diaw jóge fi jox Talla Diaw, ñi ngi ànd ak man, muy Talla Diaw président regroupement bi, Baba Diaw président sortant bi, ak Talla Diop bi nga xam ne mooy secrétaire général, ak Madieye Cissé bu ñandul, ak sama jarbaat Dame Seck.
Ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak man. Kon daal tey wax ji moom du mën a gudd, ndax dama bég ci bés bi nga xam ne moom lañ ma tuddee. Ñoom dañoo baax rek, dañuy xale yoo xam ne yu baax lañ. Ah, man nag mënu ma leen fay. Yàlla mi am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Te itam la ma bëggoon man mënu ma ko woon, ñoom eggale nañ ko. Loolu ma tax ma bég, ndax yàgg naa yëngatu ci xar. Xar ma ma njëkk jënd Dakar, ba ma ñëwee fii nangu ma woon wax li ma ko jëndee. Maa ngi ko jëndee woon ci ku ñu naan Mansour Mbodj, moo ma ko jaay 300 000, muy benn benn maam.
Moo jëlee woon Tyson Thiès yóbbu ko Dakar.
Waaw. Louga bi ñu 2006 lañ organisé foire bi ñu fi njëkk a organisé 2006, Jibi Diop docteur moo ko yóbbu woon. Boobu xar boobu moo jëloon premier. Ah, élevage nag dafa toll foo xam ne fii maanaam ku yor xaalis mënoo cee dugg. Muy daal il faut nga yor xaalis, ndax am na ñoo xam ne tey ku leen yeewoon ne leen xar mën a jar 30 millions ñu weddi. Kon tey mbir moo xam ne nii mbirum borom xaalis la. Ah, amoon na CGI bu CGI bu xewoon muy CGI sagal xar, waaye nag comme ñun ay mag lañ, xëy na fañ bëggoon a egg mënuñu fa egg, ñii egg lañu fa, ñii nañ leen sant gërëm leen. Vraiment Cheikhouna, maa ngi lay sant di la gërëm, yaa ñi nga xam ne yéen a ànd, ndax kontaan nañ mboolem ku ñëw fii tey, sa xol seet na. Kon nag lii ngeen def, Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla na leen Yàlla may kattan. Ah, Pape Sara Ndiaye, maa ngi koy nuyu ndax moo fi toogal ministre bi, moom itam mi nga xam ne ñoo yor wàllu sàmm, nañ dimbale ñii, ñii kat ku leen dimbale, dimbale ko waa Jolof, ndax vraiment fii ñu teg seen tànk foofu la. Ndax tey lii ñu nekk fii, yi nekk fii tey, boo demoon ba Dakar mënoo fee gis lu ko raw. Kon nag kontaan lañ am tey. Yéen ñëpp xale yi nga xam ne samay doom ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax ji moom du mën a bari ndax tey damaa kontaan te mënewu ma wax. Kon nag naa yemale wax ji fii rek. Jërëjëf, sant naa leen, gërëm naa leen.
Waaye tàccu leen ko, kooku mooy.
Ma su fekkoon ne dañuy doxal administration pure nag, moo fi kàddu, ndax tey jii nga xamante ne bii moom yore kàddu ministère de l'élevage, ndax moom laa toog ci département bi, son chef de cabinet Pape Sara Ndiaye. Biñ may annoncé, wax naa ko ne man du ma wax, moom moo ma ne waxal. Donc ci kàddu maanaam ñun ci kilifa lañu wéy. Suma kàddu, kàddu yi gàtt lay doon, moom dina leen jox transmettre message monsieur le ministre de l'élevage Samba Ndiobène Ka di seen doom. Kàddu sant rek lay doon ak ngërëm ak encouragement, di ko remercier ci wàcc bi nga xamante ne bi wàcce na ko boppam, parce que sincèrement c'est un collaborateur très franc, te wax nañu nit bu wàccee boppam rek Yàlla yéegal ko. Mais c'est pas surprenant parce que c'est à l'image de son mentor, je vous nomme le ministre Samba Ndiobène Ka, ci yaram ak tegginam. Donc ñun kàddu ngërëm lay doon jëmale ko ci ñi nga xamante ne bii ñoo sooke bés bi, di jiital ci président Cheikhouna. Élevage secteur la boo xam ne activité génératrice de revenu la. Képp koo xam ne en tout cas bugg ngaa suqali loolu, bugg ngaa liggéey gis sa bopp, boo ci duggee ñu orienté la, organiser, mun nga cee gis sa bopp. Xanaa ñi sant Sylla ak ñi sant Lo ñi nga xamante ne bi ñoom dañoo xaw a ñoom ci ma dégg, waaye wax dëgg Yàlla, ma saluer aussi seen esprit de partage, parce que am kuy boo xamante ne bi mu ngi jar 12 millions wala 20 millions, nga am sa xar yu jigéen, am keneen ku jugee fële néew doole, am xar bu jigéen mu ñëw nga ne ko am ma tëbal la, mu tëbal la ko. Loolu aussi esprit de partage, te loolu mooy tax, loolu mooy esprit de partage, esprit communautaire, te loolu mooy tax, c'est-à-dire que boo jiitoo wala Yàlla may la, da ngay jàpp ñi nga xam ñoo nekk si ginnaaw, nga xëcc leen ñu mun a jàll. Te loolu laa gis ci association bi nga xamante ne bi moom la Cheikhouna jiite. Moo am itam Association ba nga xamante ne bii moo nekk Linguère te président ak délégation bi ñëw jiite leen. En tout cas, ñun en tant que technicien, ñu ngi leen di encore delloo suñu, en tout cas yor suñu loxo te xam ne on est là pour vous. Ñun bu ñu fi nekkee, bu ñu fi affecté, yéen a tax ñu nekk. Bu leen di xalaat di am soxla ba ñu oo, ñu ngi fi, amul guddi, amul bëccëg. Lépp loo xamante ne bii soxla ngeen ko te ngeen yaakaar ne ci ñun la nekk, ñun on est prêt à vous accompagner dans ce sens. Donc ñuy nuyu docteur Mame Balla bi nga xamante ne bii moom Yàlla daf ñoo boole ak moom, boole na leen moom, parce que li ngeen di yëngatu, gis nañ ni fii ci département wala ci région wala ci Sénégal, gis ñu koo xamante ne bii pour ci gën a xarañ, parce que en matière d'amélioration génétique, c'est lui le directeur du Centre national d'amélioration génétique. Bu fekkente ne bii weccante deret ci ko dalee ci xar wala ci nag wala ci fas ci biir Sénégal, c'est lui responsable moom la ko ministère nekk. Donc bu Yàlla defee moom mu nekk fii ci département Linguère, nekk fii ci Daara, ngeen yëngu ci yooyu, man rafetlu naa seen collaboration ak partage bi nga xamante ni yéen a koy def. Te moom aussi vraiment ñu koy gërëm bu baax ci kii, di gërëm aussi yeneen collègue vétérinaire yi sant léegi, le jeune docteur Diop la aussi. Noonu la, il faut aller vers l'information. Yoon am na panel bi amoon temps yi passé, am benn femme ci benn femme muy xarit Sow, pour ne pas le nommer, mu ne man de fekk ñu def ay benn présentation te wax de, mu ne man de li ñu ma wax ni li ñu doon wax fii fekk na technicien bi waxoon ma ko, ma nekk ci ba gis ci sama bopp. Loolu mooy lan, yéen acteurs yi waru leen di réeru ak techniciens yi. En tout cas di ngeen war a takkaloo képp koo xamante ni, parce que yow di nga nekk ci jur, waxoon naa ko keroog, yaa xam jur nag la wala moo xam xar la moo xam fas, mais yàgg bi nga yàgg ak moom, dëkk bi nga dëkk ak moom, nga xam ci loo xamante ni peut-être technicien ba xamu ko. Mais technicien bi aussi, c'est que mu jàng na ko, am na fu mu jaar ak capitaliser expérience aussi. Yaakaar naa bu ngeen weccuwante xalaat, ku ci nekk mën na ci gis moom, te plus particulièrement pour l'acteur. Donc pour ne pas guddal, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di ñaan lii ñu commencé nii, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, sottal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi gërëm di sant ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf. Noonu bés bi tey dañu ko jox jàmbaar, muy le ministre de l'élevage et des produits animaux. Xam nga laalo sax boo koy jaay, danga koy jaay fa cere ja ñore. Ñu jox ko bés bi muy ministre élevage. Ay xale, ay doomi goxam jël bés bu nu toll jox ko Alaaji Ngagne Diaw. Waaye ne lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a def, nañu delloo njukkal, nañu ko woote ci turu Samba Ndiobène. Nga dugg ci gétt gi, gis nga fa xar mu ñu tuddee Samba Ndiobène. Dugg ci gétt gi, gis nga fa xar mu ñu tuddee Aly Ngouille Ndiaye. Ñépp di doomi Jolof, ñu xew-xew bi amee Jolof, le ministre Samba Ndiobène yónni ñam daan yónni. Du ma wax, du ma ca sori. Nijaay Fox ah léegi ku ma ñag ma des jàmme kàddu gàmmu.
Almaami buur géwël, mbooloo mi nuyu nañ ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di sant Yàlla bu wér, di leen wax ne leen communication nii la aw la, da ngay jël bal bi paas sa morom mu football paas keneen. Te it almaami dafa dégg communication, ndax nee naa leen dëkk bii ci gone yi moo fi njëkk a nangoo dëggal boppam, taxaw ci géew ne dama di kon su àdduna dajee war nañ ko ko nangul, ndax nit ki su joxewul cër bu mu taxaw xaar ci doomu aadama cër. Mbooloo mi, ngeen baal ma tuuti, li ñu fi dajale tey dafa tuutiwul ba moo waral ne li ñu war a wax mënta tuuti. Kon suñu yëkkati kàddu yi, dañoo bëgg rek ngeen may ñu tuuti ñu am na xamante ni nii doomi Taala Roqi Jaw muy Ngañ Jaw ak Kumba Tut Sam ñandul lañu fekk baax, waaye seeni cosaan dëgg luy la ci jaraafu luy lañu bokk ak lan ci nginki. Boo demee dëgg-dëgg seen cosaan, ñoom ci jaraafi Waalo yi lañ bokk, ñoom la ñuy def la ci jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor. Président des transporteurs, li nga war a doon doon nga ko ba tey. Ñandul ba mu fiy jóge, ku ci nekk xam ne ku fekki baax, yor lu baax, doon lu baax, ta Ngañ Jaw la bokkal. Ñu ñëw réew mi.
Jaw, ñu jël nuyoo bi commencé ko ci yow. Jërëjëf Ndiaye Diaw. Waaye dañoo ànd ak ki nga xamante ne nii ñun bu ne salaamaaleykum ci mbooloo, kenn dootul wax lu tax. Jërëjëf Ngagne Diaw. Nee na bés buñ ko tuddee nit, nga jël nit ki weer ko, war na laa woon ne la noonu la war a demee. Le ministre de l'Élevage et des Productions animales, monsieur Samba Ndiobène Ka, moo tax ma yëkkati kàddu. Dama koy wax léeg-léeg, ku déggut du ma xam. Damay wax ni man Samba Ndiobène Ka moo ma def géwël. Ku déggu ci wax ne lu tax mu wax loolu te nekk doomi Alaaji Mandiaye Lo. Waaye man, avant may ànd ak Samba Ndiobène Ka, ci rajo laa nekkoon di yëngu, nekk ci samay bagages, mais nekkuma woon a géwël, daaw ma toog ne ndokkale. Keroog bi ma àndee ak moom, nit ñëpp njëkk a taxaw daal ne ko: "Grand, lii sa problème mooy amoo ak géwël ku lay taxawal di la defal ak waxal." Mu ne man doomi Mandiaye Lo, du ma ko wax ci wax dara, dama koy xippee ko xool di ko seetaan. Bés boobu la ma wax ci biir ne lu may wax yaa koy wax, lu may def yaa koy def, te leerlu ci dara. Ma dem soli samay mbubb, defarwaat ba man xam ne doomi mën jàll bëri yàgg yàgg des na la ñam. Tey la may wax bu baaxee neex na leen, su baaxul neex na leen. Kon sant Yàlla. Booba ba tey nag, Maguette Ndiaye Lo mii la ma daan xont, xam naa ne doyatul, ndax léegi boo ma xoolee ba may xont ak léegi ni ma toll, xam ne Samba Ndiobène na ko daan xont ci man, na ko nangu rek. Délégation bi, chef de délégation di son chef de cabinet, Pape Sara Ndiaye. Pape Sara Ndiaye su toogee, man nag Cheikhouna, su ma yëkkati kàddu damay yettaale boobaale, ndax looloo ma tax a jóg. Pape Sara Ndiaye, ku ci nekk xam na ne moo fekk baax baaxul bii. Ku ci nekk xam na ne bu ñuy wax Njaayeen dëgg, wax lu bokk ci Alburi Njaay dëgg, muy toog di teewal tuddal Pape Sara Ndiaye. Alburi Seyni bu ci gedd bi ci gën a neen biram kuréel kan si daagu leen biram dina tabar farmata ni ba drobe léegi ci cukli maamam buur la cukli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan njaajaan njaaj bu daal daal. Kii la ñuy wax yeegee nga cal sala nga ñaani ne alma xujoo jooma ndar wala fërki daan al samba wàcc mbaam taawoo li ngeen bur jëga muy Jolof Jolof kii Pape Sara Ndiaye nii. Man ñi may ànd ak Yàlla boole na ma ak ñoom, fu ma ne salaamaaleykum ñoom, su ma paree rek dépense ba pare fay samay bor dem ñibbi. Suñu jógee élevage, Cheikhouna le président, tey laa la koy wax, ku ne élevage ci Daara Jolof ne Algasum Sylla.
Dëgg la de.
Élevage su dee rek way teg nañ ko ci yoon jubal ko, soo ne élevage ne Algasum Sylla. Ba li tax ñuy tudd Daara Jolof muy daral gi nga xamante ne moo gën a rëy ci Sénégal, Algasum Sylla. Nag yu baax yi fii wax ne ñoo koy jaay, Algasum Sylla. Xar yu baax yi ne moo koy jaay, Algasum Sylla. Xam nga laadum moom phénomène la Sylla. Waaw, xam nga laadum phénomène la, ndax man sama doom bés bu jëndee am xar 20 million, billaahi, man ak moom danañ ñu àtt digg bëccëg ndare kam, ndax départ volontaire mun te weesu jël 20 million waxaale xar jënd ko yeew ko ci gétt, waaye ci étage lañ ko war a yeew. Moo tax da ngeen war a xool gétt yi ba pare, ah, da leen xool gétt yi ñuy yeew xar yi. Kon su Yàlla dogalee mais moom Omar Ka, bàyyi li ngay liggéey. Waaw.
Daara ji am na gétt ay centaine de millions.
Loolu laa gëm. Omar Ka seer la ci délégation bi. Inspecteur Cissé mi ngi nii sànq, jàngale waat na. Li mu jàngale mooy fii war na fi woon a jël kàddu, ndax su le ministre de l'Élevage amee kàddu, aw ma kàddu. Beneen bi, pour votre information, il a appelé son chef de cabinet pour lui dire que fu ngeen di départ ak fu ngeen di. Man su ne élevage, le ministre nekk fi, aw ma droit ànd ak keneen ku dul moom. Noonu la ko doon. Protocole léeg-léeg day yàq, def day yàq liggéey pour ñu ci bàyyi xel. Ci mbir mi, Daouda Ka mi ngi nii, conseiller municipal la ci mairie Daara. Tey Daouda Ka waroon ngaa mën a toog fii nekk le représentant du maire, ndax nag su dee yow ak conseiller municipal la, Yàlla dogal mairie bi ñuy organiser lii nu toll, war nañoo yebal nag ku ñëw toog fii dëggal ko. Man loolu laa gëm de, man du ma tàppet. Mairie bi waroon nañoo yebal ku ñëw toog fii, ndax nag fii lañ ko defee ci mairie bi, ñu koy dégg di ko dund. Kon jël benn conseiller municipal sax ne ko taxawal ñu sàmm yi, loolu rafet na, ndax lu fi gën a rëy sàmm, lu fi gën a employé sàmm, lu fi ëpp njariñ sàmm. Qui parle de Daara Jolof parle de l'élevage.
Yéen waa municipalité bi ngeen jël, bu ma paree ngeen waxtaane waat ci ki ci topp, Cheikh Mbacke Niang bërgël ma kuréel sama xarit. Cheikh Mbacke Niang, président comité de cercle, sama xarit. Cheikh Mbacke Niang, le président de la zone B, sama xarit. Ku gis Cheikh Mbacke Niang gis nga Fox, du lu ñuy waxaal, mi ngi nii trop. Ci diggante bi, kii nga xamante ne nii moom mooy Daouda Awdi Ngoone Pulam, di commissaire au compte ci seen mbir, nekk nii toog, nekk agent municipal, moom it mënoon koo teew. Kon xam nga ne maa ngi lekk ba suur di naan bu man di te xaw ma li nga am, waaye terewut dégg naa ne nit bu baax nga, yaa ngi def lu baax ci dëkk bi ñu nekk, te ñun kuy def lu baax ci dëkk bi ñu ne ñu jàppale la. Ci wetam daa baax Sàmb nga ne la toog rakki Mbaba Samb mais di ànd ak Samba Ndiobène Ka te nëbbatu ci dara. Daa baax Samb, gone yi tabax yëpp te matalul, wax naa la ko, du gone yi tabax te matalul laa wax ma ku matal, ku matal keneen ngay ànd ak, waaye ku matalul Tabax Samb ngay ànd ak. Koo fekk muy taxaw ci kër ngaay Tabax Samb day lekk. Daa baax ni noonu moom mooy ndimbal jaboot ànd ak néew di doole yi. Gars yi dañ koy rek naan tabax naa, kum ci génne lim yor ci sa tabax boo sàgg nga dellu ca 30 000. Kon su loolu lépp taxawee, doom yu mel noonu yëpp daje fii tey, waaye waa mairie waroon nañoo ñëw, ndax ni ngeen toll dafa rëy. Xoolal da baax Samb, xool Modou Moustapha Ndiaye, dafa dox rek waaye jàmbaar la tuuti ci biir ñi bool, waaye nag ci biir mbooloo mi Birame Mbaye nga ne le Daouda Mbaye la Alaaji Ma Ndiaye loo ñu bokk bàyyi muy sama mag di buur géwal rek fi atelier. Bu may daanee nag taaw laay wax, taaw mooy Maguette Ndiaye loo mii, taaw Alaaji Ma Ndiaye loo, tey Ma Ndiaye loo nekkatu fi, moom mooy suñu bàyyi. Suñu ñaanalee ñu barkeel, suñu ñaanalee ñu nangu. Mag tàllalaat nañ suñu loxo ñaanal ñu, waaye kii moo ñeme dëgg, kii moo bëgg lu baax, moo ñeme dëgg. Kii rek laa gis muy jàkkaarloog Samba Ndiobène di wax loo xamante ni léeg-léeg dama koy wax laaj boobu moytu dara sama loxo dana la dal. Kon CC yettaale naa moo ale naa waaw kay.
Di jaajëfal almaami, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ci turu Samba Ndiobène Ka, ministre de l'élevage et des productions animales, di doomu dëkk bi, dañuy yëkkati ay kàddu di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Nuyoo boobu nag ak ngërëm yooyu dañ ciy jiital ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ñi ñu àndal, Algasum Silla Fox lim na ko léegi, lim délégation bi nga xam ne ñooñu gunge, mais mënumaa ñàkk a tudd leen, mënumaa ñàkk a sant leen, gërëm leen. Dinaa gërëm également le bras technique du ministre de l'élevage fii au niveau du département de Linguère, muy l'inspecteur Cissé ak le docteur Mambal. Di leen defal une mention particulière parce que non seulement ay collaborateurs bi lañ sur le plan professionnel, mais dañoo ànd ak moom ànd bu rafet, ànd bu am générosité, ànd bu nangu kilifteef. Donc foog ma cant leen, gërëm leen ci turu ministre. Docteur Cissé, vous avez les remerciements du ministre. Li ngeen di daj ci département bi, Mame Balla, ministre xam na ko, mi ngi leen di encourager à persévérer sur cette voie. Dinaa nuyu tamit ki nga xam ne moom moo woote association bi woote, Cheikhouna Ndiaye jiital leen. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen remercier. Cheikhouna Ndiaye, ma bi ma ne ko Cheikhouna Ndiaye ba léegi mi ngi ree rek, kon xam na ne Ndiaye moo dàq Jóob. Cheikhouna, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, ñoo ngi jaajëfal bu baax aussi association bi nga xam ne yaa ngi ko jiite, parce que tey li ngeen def fii, liñ naan weddi gis bokku ci. Wax dëgg Yàlla, bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen a ngi pousse pour mu jëm kanam. Maa ngi nuyu également sama papa, monsieur le parrain Ngagne Diaw. Ngagne Diaw, almaami wax na ko sànq, defe naa Ali Badio aussi wax na ko, nee na lépp lu mu am bokk na ko ak waa Daara. Loolu man mi nga xam ne man ak moom ñoom ñoo dëkk au niveau de Bokk Jom, doy naa ci seede, parce que yàgg na fi indi Ay unité de race, mais dina ko yombal ba ku nekk jot ci. Donc damay fàttali rek ne moom jëflante na ak sama papa xar moo xam ne xaalis bu bëri moo koy maye, mais mu joxe ko ko ci lu yomb. Donc li ngay def au profit de Daara, Yàlla na ko Yàlla fay. Samba Ndiobène Ka nag, événement bi démb la ko yëg. Bi mu koy yëg boobu fekk julli na tàkkusaan ba pare. Kon boo leen gisee tey délégation bii ñëw fii, ni mu toll, niñ ko composé ak richesse bi mu am, ngeen xam ne Samba Ndiobène ku leen fonk la, Samba Ndiobène ku fonk dëkk bi la, Samba Ndiobène ku fonk li ko Macky Sall jox la. Li may wax nii sax dama ko war a mujjee, mais sànq Fox bi ñuy ñëw damaa dégg nga wax lu am solo, nga ne maye ak sangu ci période sedd gaaw moo ci gën. Donc dama leen di wax rek ne Samba Ndiobène jox na leen 5 tonnes ciment, jox na leen 5 tonnes aliment de bétail. Maa ngi wax jox na leen également tout l'appui technique du ministère de l'élevage. Tey boo leen gisee inspecteur toog, ngeen gis docteur Mame Balla toog, lépp luy seen xam-xam, lépp luy xam-xam au niveau du ministère, Samba Ndiobène teg na ko seen loxo pour seeni activité mën a jëm kanam. Li ma yóbbante nag ci ay kàddu mooy daf ne ma boo may waxal, tuddal le président Macky Sall. Samba Ndiobène nee na ku koy waxal na tudd le président Macky Sall. Le président Macky Sall, programme bi nga xam ne daf ko teg muy la transformation structurelle de l'économie, daf ko wéyal ci ay ponk yu am solo. Élevage nag nekk moteur du développement, parce que dañu jàpp que ne économie pour mu dox, il faut secteur primaire yi dox. Secteur primaire yi, ñi jàng xam nañ ne mooy bay, mooy napp, mooy sàmm. Kon càmm googu jàpp nañ que ne bokk na ci li war a suqali Sénégal. Activité yii ngeen di def nag, leer nañu ne bu sottee, incha Allah, Sénégal dina jëm kanam. Parce que ren journée nationale de l'élevage, thème bi nga xam ne Samba Ndiobène ci boppam moom moo ko tànn, le président de la République validé ko, mooy amélioration génétique du cheptel et culture fourragère, créneau porteur.
Jox ko beneen bi.
Donc dama doon wax thème bi nga xam ne moom la ñu defee journée nationale de l'élevage bu ren bi, le ministre Samba Ndiobène moom moo ko tànn, le président validé ko. Thème bi dama koy rappeler: amélioration génétique du cheptel et culture fourragère, créneau porteur pour l'emploi des jeunes et des femmes. Tey ku dugg ci seen stand yi, ku xool sujet yi nga xam ne yéen yéen a koy présenté, xam ne yéen yéen a ci amélioration génétique du cheptel. Xam naa loolu docteur Mame Balla dina ci delsi. Ma leen di xamal rek ne docteur Mame Balla mii toog, c'est une fierté du Sénégal, parce que bokk na ci ñi nga xam ne au niveau de l'Afrique, ils font le travail avec une excellence parfaite. Donc docteur Mame Balla, kontaan nañ lool ci sa teewaay, kontaan nañ aussi ci teewaayu association bii jóge Linguère. Fan yële ci ginnaaw, le ministre recevoir leen, ñoom Waly Ndaw Fox ak kii toog nga xam ne frère mu tàggee la. Xam naa après di nga waxtaan ak moom. Ñoom aussi ñu ngi waaj benn événement te incha Allah aussi ministre dina leen gunge. Wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy ministre mi ngi leen di encourager pour ngeen persévérer ci yoon wi, parce que xam na ne yoon bi Daara dina ci gis boppam, parce que bu ñuy wax ne Daara moom mooy capitale de l'élevage, loolu du ay waxi kese, mais yéen yéen a ngi koy wane. Li ci des rek mooy di leen encourager, di leen ñaanal, di leen wax ne jàpp leen ci, dina jëm kanam, parce que boo leen demee ba benn xar di jaar 10 millions, 20 millions, 30 millions, donc loolu xéewal la, loolu nekk na loo xam ne buñ ci jàppee ay ndaw mën nañ ci suqali. Li ci des rek ñuy lancer appel aux femmes, parce que tey gis nañ ne borom musóor yi bëriwuñ fi.
Donc ñoo ngi leen di président nee na ñu ngi ci waañ bi. Loolu day firndeel encore que ne moom xam naa ceeb bi intéressé na ko lool, mais daal appel la bu ñuy lancé, di leen jaajëfal bu baax au nom du ministre, di leen wax bonne continuation, jërë ngeen jëf.
Ne lu may fooye keroog bi ñu ko nommé ministre de l'élevage, barke yonent bi ne la mu ba Parce que wax naa ndomba tànk bu ne jaar na ci Jolof, waaye élevage Jolof daa loolu du sens mérite, parce que wax naa la kii bi ko jur moom lañ dénkoon gàlle ay naar te Ablaye Wade ko dénkoon.
Lu tax?
Su Macky Sall àndee ak moom jox ko directeur équipement rural, jox ko directeur SAED, am deuxième mandat jox ko élevage juum te bàcc liggéey yo, parce que le Cheikh Bara Ngone waxoon Omar moom, Omar Ba moom rek laa koy wax. Nit mën na koo ëpp ay at, waaye gën ko ci réew moom muntu nekk muy Samba Ndiobène, parce que fi ma ko teg xam naa ko. Daaw bi may dem foire Touba, moo ma may gasoil, Mor Sarr la ma boolee. Ren bi may dem foire Touba, li ma jox ci laa defar ci set, ci laa defar carte visite, oto bi moo ko fay aller retour. Kon bu ngeen.